Naa ndeke yoo APR moo raw dàll bun sol 50 at rap la defoon laa la wax. Façon yéene nag tàkk jëppét. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day ma ne la moo raw sapeur pompier, otoom daal la yor gaare ko fay lakk ga tabal tàkkul sagar xeeñu. Lii la président def. Yéene kaay bi ne ma gannaaw bi nga xam ne tabb nañ gouvernement gu yees gii, am ñu nu dàq, am ñu nu téye, amit ñu bees ñun ca ñambaas. Ma ni la waa APR seen xol yi da doon bëx-bëxi ñenn ñi, tax ba président woote ab réunion de tous les dangers, teg ci nag naan leen moom kon Marième Faye Sall soppi gi ma indi nag loolu firndewul ne yéen da ngeen incompétent. Tribune yéene kaay ne ma ni la Macky Sall kay résistance ga doon am biir APR moom la daal di ne teppet dagg. Yéene kaay groupe des médias bi ne ma rébellion ab fippu ma ne la moo fa naroon am ñoo xam ni poste premier ministre bi nga xam ne Macky Sall da ko bëgg a supprimer, ña ca doon génn nag bëgg koo ŋàññ. Macky Sall naka la jot yooyu la xibaar, ma ni la daal di dagg nag jànde ca watat ga ne leen du fi amee. Képp koo xam ne déggoon na ni yaa ngi kaas ca suuf, Macky Sall woo na la in the pen waxtaan ak yow, xool nag nu muy def ba nga ne cell. Terewul yéene kaay bi ne ma ni la gaayaa nga ca de fan yii ña nga xam ne ñoo sosoon APR nekk fa ba muy metti, fas na nu yéene nag sos seen mbir bu yees. Yéene kaay bi des média bi ne ma duma ci sori, fii ki fan dinaa leen ci indil yeneenu xibaar. Les Échos ne ma ni la gaay yi kay dañ bëggoon saxlaaf waa APR, Macky Sall nag daal di leen tegaat ci axe ne leen la ma def maa ko def, man la neex. Te fii nag kenn waru fee yaakaar ne da nga war a toog ci poste rek doo fa bouger mukk, déedéet, amu fi de. Ñi nga xam ne nag ñi ngi dem ci taskatu xibaar di fa wane seenu naqar ci tabb goo xam ne tabbu ma leen ko, ñooñu ma ne la seenu crédibilité la ñuy wàññi, te dañuy wax rek mbele mbele coow la, ndax seen wax jooju mënta soppi benn yoon sama dogal man Macky Sall. L'Observateur ne Macky Sall daal nee na leen arrêté leen coow li na dakk, gouvernement dong du fi ñu war a mën a servir état, yeneenu poste ngi fi. Le Quotidien ne président Macky Sall daal teg na nag waa APR ci seenu ànd ne leen nag la ma def maa ko def, te aw ma benn explication boo xam ni war naa ko jox benn ministre boo xam ne nag jëlee naa la fi wala ma soppi la. Enquête ne Macky Sall ma ne la góomu roobalaat ba amoon APR moo ko fajal boppam, def ca alcool suy ca garab. Le Soleil yéeni kaay ne teg ci nag am discours boo xam ni woowaat na leen nag ci booloo doon benn, waaye itam àndandoo liggéey. Le Quotidien ne ca ndaje boobu day inspecteur général d'État bii di Makhtar Cissé, Macky Sall dugal na ko ci secrétariat exécutif national ba. Laas na ma président it ma ngay woote dialogue de. Les Échos ne Macky Sall kay xamle na ni élection yi dàq ma maintien am yëpp ci dialogue bi la dépendre, nañ ko pencoo waxtaane ko. Source aané Amadou Ba dee ña koy jaxase naan nag dafa bëgg moom Dakar, tontu na leen nee na nag revendiqué wu ma titre, waaye tam bëggumaa nekk patron bu Ndakaaru. Moom Amadou Ba ci Le Quotidien ne ma ne li ñu am Dakar nañ ko gërëmee première dame. L'exclusive ne Amadou Ba day dëgg bu dee dëgg rek cote de popularité am daal yokku na, siiw na te askan wi bëgg nañ ko, te it moo ko fi liggéey. Xoolal la mu def ci PSE, groupe consultatif bu Paris bi, daal di nag jëlaat Dakar jox ko waa APR, jël finance yi nag tegaat leen ci raay gi. Moo tax it Fallou Cissé consultant ci L'exclusive yéene kaay ne ko monsieur le président leen rek leen lay ñaan, mani la Amadou Ba bul ko def Macky Sall bu wàdd. Lu ci mënti am daal complot ma ngay xeeñ ca gannaaw moom Amadou Ba. Ñaari ministre de l'intérieur nag ñoo nekk ca kuuga ca waxtu woowu gouvernement gu yees gi daal passation de service gaa nga mel ni tulleeg Mali. Réew mi quotidien ne ma mani la gouvernement gu yees gi liggéey day war na leen te mu gaaw. Wadd day Tribune yéene kaay ne ma am na ay jafe-jafe ci wàllu koppar, loolee la ñuy laam-laamee. Laaj ba kay mooy ana ay xaritu Abdoulaye Wade milliardaire yi ñu doon wax ci réew mi. Waxtu woowu Sud Quotidien ma ngi may xamal ne plainte day am na ci université Gaston Berger, étudiant yi nga xam ni ñoom ñoo saccagé bureau recteur ba, ñoo ñee la recteur ba porté plainte. Tribune yéene kaay daal di xam ne ni coow li mooy deewu Fallou Sène laa wax dafa war a leer. Lii rek moo mën a dalal étudiants yi, te nguur gi nag yee xamtalu bu muy def ci bile dossier arrangé wu ko, ndax nag étudiants yi kenn mënatu leen téye. Dëgg la ñu bëgg ca boobule coow. Ma ne la na enquête ba jib, ñu situé responsabilité yi ku ne dal. Nguur gi nag bu ci bëggee jaay muus étudiants yii, coow li kenn xamul fan lay mujjee. Yéene kaay bi ne buñ ca waxul, yéene kaay bi des médias bi ne buñ ca waxul gaaw ca jug, coow la dana àgg foo xam ni saafara ko du yomb. Sud Quotidien ne ma monument bu mag day daal dinay tàkk ni ki démb, mu di Notre-Dame de Paris. Ñu daaneel ak ñetti xibaar. L'Observateur ne ma ONG Jamra day xamalati na leen nee na lesbienne ñi ngi neeti xuus ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma benn ak doomu sëriñ bu mag ci réew mi, ab kilifa diine moom la ñu jàpp, mu yor arme à feu ak ñaari munitions yu calibre 12. Laas ne ma tabara mi day la mu def lii rek la, xaritam boo xam ne ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg, Ajara la daal di jàpp dóor ko bañ koy toggali xewar muy gis biddéew bëccëg, te Ajara deful lenn lu dul bëgganteeg baayu tabara. Tabara ne du ci daal. Laaj ba kay mooy ñoom ñaar ku ca tooñ moroomam. Ngeen yendoog jàmm.
Li ko dalee le 8 ba le 14 avril, Jumia Mobile Week promo portable gën a mag si at mi moo leen doon may seen revue de presse.
Aztec, marque électroménager, garantie.